Ah, tey moom Touba la jógee, xam naa direct rek. Soo demee daal Touba maa daal, ah, Touba maa la def.
Waa gis nga.
Mbégte la, c'est un réel plaisir nag, parce que sunu waay la, ñu yàgg lool vraiment. Papis, ñu am mbégte di ko dalal, di ko bàyyi mu daal di nuyoo ak mbokku internet yi. Papis.
Waaw sëñ Abou. Auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu sama waa ji, di la nuyu, di nuyu Modou Anta, di nuyu grand Jimbori, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Albourakh TV yëpp. Xam nga boobu ba léegi xam nga.
Waaw.
Ñu ngi koy waajal xam nga, waaw, chaque jour xam nga bay kii xam nga rek ñàkk jot.
Ñu ngi koy waaj, waaw, yàgg na. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, waaw.
Waaw xam nga. Di la jéggaluwaat bu baax a baax tamit ak ci tardement bi xam nga.
Noonu la, noonu la, noonu la. Non, amul problème.
Voilà, di baalu Sénégal yëpp ak àdduna, di baalu ñëpp ak.
VIP nga léegi, roi des arènes nga.
Non, yàlla tere ma doo VIP de, la.
Kuy ànd ak roi des arènes rek, roi des arènes nga. Waaw.
Man maa ngi ci ab taalibe laa rek xam nga, di baalu ak Sénégal yëpp, àdduna bi yëpp xam nga, di nuyu sumay wayjur xam nga, di nuyuwaat suma sëriñ bu baax maam Thierno borom daaru, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootam.
Waaw. Maam Thierno, xam nga këram bi ne fii, këram a ngi fi de.
Ah, luy loolu yow
Ah, kon jeex na, voilà, kon jeex na.
fii sama kër la xam nga.
Boo moytuwul sax fa nga jaar balaa ngay ñëw.
Waaw, lépp mën na nekk de xam nga.
Waaw, aywa.
Di ko nuyu bu baax, di ko baalu àq, di ko baalu àq xam nga. Waaw xam nga, di kontaan ci seen plateau bi, di nuyu suma famille, sumay xarit xam nga, di nuyu tamit waa diaspora bi yëpp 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 xam nga, di rafetlu émission bi quoi. Di nuyu tamit borom kër gi, di nuyu tamit képp koo xamante ne yaa ngi fi liggéey ak ñi nga xamante ne ku ci mel ni Baye Ndiaye, Aziz ak ñëpp xam nga, di nuyu tamit pël bu rafet tamit xam nga, di nuyu ñëpp koo xamante ne yaa ngi ci kër gi quoi, maa ngi leen di nuyu xam nga, di leen ñaanal jàmm, di leen wax xam nga ñu doxal quoi ba ci kanam incha allah.
Macha allah. Fan yii da nga tukki woon, yaa ngi woon fan ci di naaw rek, di dem topp Europe di naaw rek.
Waaw, maa ngi woon daal di wut kuus ak meew rek pour bébé Kumba xam nga.
Kon léegi yow acteur économique nga wala léegi yaa ngi ci bagage yi de?
Waaw, bagage yi nag yàgg nañ ci nekk nag quoi.
Yàgg ngeen ci nekk.
Xam nga tey bon bu yàlla defee nag xam nga affaire yi di gën a kii peut-être ci la nit ñi di bàyyi xel yu bëri, mais ñun moom man bokk man suma objectif lu mu yàgg a nekk xam nga, depuis bi ma xamee ne saa yi xam nga lii mooy àdduna, bu ma paree ci làmb rek maa ngi sama mbiru bopp quoi.
Waaw.
Waaye man mën naa toog par exemple, mën naa toog ay weer du ma gisante ak Modou xam nga, mais dañuy liñ naan jàmm rek mooy umpe xam nga, mais da ngay xëy dem wutal sa bopp, moom mu xëy dem wutal boppam, boo leen amee lu urgent loolu war a dox xam nga ngeen dox ko.
Macha allah.
Waaw, mais man daal loolu laa gëm, liggéey laa gëm xam nga, ak loolu la ñu sunu kilifa loolu la ñu gëmloo xam nga.
Liggéey. Dëgg la, dëgg la.
Nit moom lépp looy nekk lu dul liggéey sa waay yàq nga ko quoi. Liggéey jaamu yàlla ci loolu la ñu nekk xam nga, boo koy def rek.
Te xam naa ñàkk jot boobu moo waraloon benn moment ak li ngeen dul gisee lu bëri, mu benn moment sax gars yi dem ba ne da ngeen am problème yaag Modou.
Waaw, loolu mi ngi ci tamit, loolu mi ngi ci ba pare problème tamit mën na bañ a ñàkk, parce que tamit Modou suma frère la, suma xarit la xam nga, te bu fekkente ne fu dëgg rek lal xam nga, loolu des fois werante du fa mën a ñàkk.
Waaw. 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 Du fa mën a ñàkk. Kon benn moment kay amoon ngeen ñàkk déggoo ah.
Waaw, mais des fois du mën a ñàkk.
Des fois du mën a ñàkk.
Loolu ki nga man ak moom ñoo bokk presque ndey ak baay xam nga, loolu des fois du mën a ñàkk xam nga.
Waaw. Waaw.
Man ak Modou dañu rusante sax xam nga, kersa dafa am, donc nag des fois xam nga loolu du mën a ñàkk, dinal ne defal lii, yow nga ne ko lii, ngeen werante, mais après mën na yem foofu.
Waaw.
Mais xam nga comme léegi dag yi dafa xaw a bari xam nga, ñoom ñooy jël wax ji génnee ko xam nga, ñooy ñëw ci kër xam nga, biñ fa ñëwee yàggul, bi TikTok yi amee lañ ñëw, mais lu fa xew ñoo koy jël génnee ko xam nga.
Waaw. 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 Waaw.
Xam nga te problème day yàgg naa am ñun suñu biir, mais bon du dem kenn du wax xam nga, mais merci.
Waaw. Waaw, kenn du wax. Ngeen koy gérer fu Modou dem ci àddina yow lay àndal, te loolu confiance du mënu ko ëpp.
Voilà, man ak Modou mën nañu ànd nii sax fekk neexoowuñu woon, am mën nañu am problème, ñu war a dem fenn, mu ne ma saa yi allo war nañ dem fenn, ma ñëw ñu ànd ñu dem xam nga, te loolu dañ ko daan gérer.
Waaw. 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 Ngeen ànd ngeen dem.
Mais léegi comme mooy li ma la wax rek xam nga, gars yi TikTok beeg yooyu, gars yi tamit xam nga teewuñ seen làmmiñ yi xam nga, dañuy ñëw fekk ñaari nit werante sax ñu génn xuloo dañ xeex nañ xam nga, loolooy tas àdduna bi léegi xam nga.
Waaw. Dem nga ba jël fi ay risques yu doy waar parce que Jamaïcain mu ngi fi expliqué un jour benn combat ak Eumeu Sène, kër bi ngeen dem kër Eumeu Sène am lu ngeen fa sànni ñu topp leen, mais loolu presque ndeysaan mu jaral loolu quand même.
Ah oui.
Yow sa relation ak Modou, c'est quoi?
Waaye ah, relation comme frère ak grand frère ak petit frère rek xam nga, ñu bokk lépp loo xamante ne xam nga mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Kii Modou moom dama faa dalee ba quoi, parce que xam nga boo demee man ak Ablaye Lo ñoo maase defandoo lépp, jàngandoo, bokkandoo classe xam nga, di fréquenté ndoo, di fanaanandoo, kër gi sama kër la quoi xam nga.
Sa kër la.
Donc looloo tax tey bu may def dara dama koy def comme ni may defaralee sunu waa kër dara wala samay xarit dara rek, noonu laa koy defee, du ma ko def séntu ci dara. Damay jàpp ne lu ma war a def la dem la. Donc bi ma fay dem xalaatuma woon ne noonu lay demee xam nga, dama jàppoon ne dañuy ñëw def li ñuy def dem, te effectivement noonu la demee.
Waaw. Mu mujj métti ah, ngeen jël risque yu métti.
Waaw, mu mujjee metti xam nga, ñu toj suñu oto xam nga, gaañu ci, mais bon alhamdulilah comme dem nañ ba ñu koy nettali rek, alhamdulilah la ñuy wax quoi.
Waaw. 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 Macha allah. Si c'était à refaire avec le temps, tu te dis je l'aurais refait wala non, j'aurais réfléchi par deux fois par avant ma koy def.
Non, bi ma koy def xalaatuma.
Xalaatoo.
Non, man période boobu moom du ma xalaat ci làmb.
Doo xalaat. Lu Modou bëgg rek.
Loo ma ne lii dañ koy def Loo ma ne lii dañ koy def moom dama naan ay.
Te nag yéen da ngeen yàgg mën a tooñ ah. Yéen da ngeen am ko fu ngeen am combat dem ngeen fa.
Oui, loolu
Dem Modou faw mu dem wala mu yeble. Loolu moom moo doon boo tax la Modou léegi nekk imaam. Léegi Modou boobu ak Modou bi boo koy xool léegi mu nekk imaam.
Waaw.
Gëmatul yooyu da nga naan mais vraiment changement bi noo ko gisee?
Waaw, parce que loolu mooy àdduna.
Loolu mooy àdduna.
Nit lépp looy nekk rek, war ngay ñaan Yàlla di ci am avancement benn par benn quoi. Di ci màgg, di ci màgg. Donc tey mooy li ñuy wax takkaay yu bëri ci làmb moo doo fi indi. Waaye bu ñu waxante dëgg, moo doo ko fi indi, moo daraan takk, xam nga, ñëw ci kaw ba ci suuf, xam nga. Donc tey moom bu demee ba bàyyi takk, mooy li may wax chaque jour rek, parce que ñun ñu koy jox pour mu takk wala ñu koy jox pour mu saggu, ndam lañ ko bëggal. Te moom moo ñu gën a bëgg ndam.
Dëgg la.
Parce que làmb foofu mu gàcce la, mais ku daanu rus. Xam nga. Donc nag tey bu demee ba ne moom takkul, pour man da nga ko war a ñëw nga laaj ko cause, lan mooy cause bi quoi.
Lan mooy raison bi, waaw.
Xam nga, bu la nee lii ak lii ak lii la, après ngeen xool noonu ko.
Laaj nga ko ba mu wax la lu leer.
Bien sûr.
Mu ne la lan?
Ah, mu ne ma non, parce que avant loolu, comme dama doon dégg ay rumeur quoi. Xam nga, comme man ak mooy lu ma la wax rek. Xam nga, kersa bi dafa bëri. Dama doon dégg gars yi di ñëw naa ma waay sa waay jox naa ko lii, xam nga lii.
Léegi ibaadu la quoi, léegi oustaz la.
Waaye lii ak lii ak lii, xam nga. Après man ma woo ko, ñu gisante, mu ñëw parking. Ñu toog man ak moom kese guddi. Xam nga, ñu waxtaan, xam nga, waxtaan waxtaan, mais dafa am kàddu bu ma wax. Wallahi, xam nga, bi ma waxee loolu nag ma xam ne kii pare na ci takk. Parce que man xam naa ko quoi. Modou duy waat.
Du waaw.
Mais bu demee ba wax ak man ba waat ci papaam. Xam nga.
Nga xam ne kon lii nekkatul foofu.
Ma xam ne, xam nga.
Nekkatul.
Kii décidé na léegi nag, après da ngeen di waxtaan rek, ngeen xool solution boo leen jël. Xam nga, ngeen xool noonu avancé. Xam nga, donc tey man tamit du ma bëgg a ëppal. Tey man ñëw naa, du benn du ñaar, jox ko loo xamante ne bi ma ko joxee xam naa ne sangoo na ko, mais nekkul lu ko neex. Donc dama ko bàyyi mu sangoo ko, mais defaatuma ko. Parce que bëgguma ëppal tamit.
Bëggu ëppal.
Est-ce que comprendre Exactly.
Waaw. Nit du la may lépp nga jël lépp.
Man du benn du ñaar ci préparation yëpp, xam nga. Damay ñëw indi dara, xam nga, jox ko. Bien vrai que dina ko jël, xam nga, xool, mais di nga gis réaction am, xam nga.
Di nga xam ne Malgré lui.
Ma ne garaawul, ma bàyyi ko mu taxu ko wala mu def ko, mais après prochaine fois du ma ko du ma Du ma ko defaat.
Dootoo ko def. Macha Allah, am na solo. Loolu échauffement la woon naa ñu ngi ñëw si li bi. Lamine Samba, naka nga gisee keroog? Gis nga li ñu wane sànq, Gris Bordeaux Eumeu Sène 2004. Combat boobu gis nga ko ak ni Gris bëree ak ku mel ni Eumeu Sène nga def loo ko loolu, Gris boobu quand même ah.
Waaw, non, xam nga tey 2004 ak léegi ça fait 21 ans su ma juumul, mais Gris bi 21 ans.
21 21 ans, waaw.
Gris bi bañ dañ ko doon gis muy daw ci corniche bi. Dañu gisoon benn Gris bu pere, dañu gisoon benn Gris bu wow kongu, bu xeere, comme ni ko xale yi waxee. Mais nag aussi tamit àdduna moom chaque jour nit mënul dëkk ci benn performance bi. Aussi tamit que en tout cas ñi mu nekkoon lu am solo, mais comme li Jumboori wax léegi, combat bi dañu gis benn Gris bu waaxu Eumeu Sène tag rek jàpp ko, takk ko, ëñ ko, bal ko rek, daal di koy teg ci suuf. Mais en tout cas ñu ngi koy féliciter moom Gris Bordeaux, parce que comme li nga wax léegi, su ñuy wax ci làmb yi gën a xajam Sénégal, moom histoire du ko fàtte kara ba muy jàkkaarloo ak ki nga xam ni moom mooy Eumeu Sène. Aussi tamit di dalalaale Papis Xarañ Lo, parce que plaisir la, c'est la première fois tey ñu partagé plateau bi. Mais loo ci mën a dégg daal, Gris champion ndaanaan dëgg la. Xaj na nag âge yi moom mooy gën a dem, mais Gris bii daal moom laa soxlawaatoon ci jamono ji làmb ak fi mu toll.
Macha Allah. Modou Anta, yow ku yàgg suivre gars yi nga xam nga lépp, gis nga, fekkee nga lépp, seetaan nga lépp, mais lii tamit combat bu nan la lay noo gisee combat boobu 21 ans, le premier combat entre Gris Bordeaux ak Eumeu Sène?
Si, boobu 2004 bu njëkk bi boobu maa ngi daara ja.
Yaa nga daara.
Boobu maa ngi daara ja, mais ñun moom comme ni ñu ko doon waxee, bu ñu demee rek, bu nit ñi jàppee théâtre yi wala film yi, ñun moom làmb la ñuy wër.
Làmb la
ñuy buy teg làmb moom boobu la ñuy wër. Mu nekk combat yu ne parce que làmb yi ba ci kalaafu Père Gaston yëpp dañ ko doon suivre quoi. Dañ ko doon topp bu baax, ay ñoom Balla Diouf, Bathie Seras, Jos, ñoom la deger gaa yëpp. Mais boo xoolee ñoom bu njëkk, comme chaque jour gis nga ni da ngay changer. Ñun ñoo gis ne changé wu ñu nii de, mais yow sa image boo xoolee 2 ans ci ginnaaw rek da ngay gis ne changement am na ci yow.
Dëgg la.
Comme maanaam ni muy amee ci yow mi nga xam ne da nga sol yére nag, par rapport ak ki nga xam ne dafa sumeeku. Boo xoolee image bi 2004 ak bi ñuy mujj a bëri 11 mars 2000, 6 mars 2011, da ngay xam ne bokkul. Nga gisaat Gris ak léegi. Mais da lay leer ne lépp làmb la te lépp rafet na rek. Boo gisee ñoom ñaar seen premier combat ba bëree technique dëgg la am.
Dëgg la.
Tactique ñu bëre ba jël la am. Seen deuxième combat bi dañu xeex. Wane affaire de ngar mi ngor mu metti lool. Tey Eumeu Sène bi nga xam ne moo daan Gris sax, tey Gris Bordeaux ba muy dugg këram, waa këram dañ doon sibile. Parce que xam na ne tey jii seen papa dem na xare na dëgg. Waaw, ci ngar mi la ñàkk quoi.
Dëgg la.
Ba tey gis nga leen liñ bokkaat lépp. Moo tax làmb chaque jour rafetal gi daf ci am solo. Parce que carrière bi day jeex, succès bi day jeex, lépp day jeex, li ciy des mooy rafetal bi. Tey gis nga leen ni ñu dëkkee, macha Allah.
Gis nga leen ni ñu continuer, mais man li ma si jaaxal mooy boo dee xool Gris ak Eumeu, li ñu magante bariwul. Xëy na nag nitu yaram yi mooy tax, mais xoolal Eumeu ni mu garder forme moom ak Gris tey forme moom ni mu mel. Xëy na nag nit ñi bokkuñu yem, parce que am na ñoo xam ne nit ñu ndaw la ñuy doon. Am ñoo xam ne ay nit ñu am yaram la ñuy doon ak yooyu quoi. Mais franchement boo xoolee daal, xoolaat démb, xoolaat tey, li nga xam ne Eumeu moo ci gën a nekk, mais Gris yaa fuusul quoi.
Macha Allah. Jimboori, combat boobu 2004, Eumeu Sène Gris.
Mais xam nga Gris Bordeaux, Eumeu Sène, dafa am benn affaire bu garaaw bu ci nekk boo xam ni nit mën na ci def ay jàngat quoi. Waaw, balaa ñuy continuer tamit man nuyu Papis xarañ loo, parce que Papis bi dafa am lu muy jàngale ci sénégalais yi bu baax. Parce que man du ma jaay nit. Kii dafay nit la ko xam ni buñ doon def statue ngor, moom la ñuy yat monument quoi, pour ànd ak nit bañ ko wor. Parce que làmb ñun fekkee nañ fi.
Lu ne.
Jaay nañ mbër, am na ku jaay mbër sax si 100 000 francs, ubbi si fu muy roosee, ñu dóor mbër mi mu daanu. Fekke naa loolu quoi. Waaw, fekke naa benn paa boo xam ni tamit champion la woon, ñu jaay ko. Bi ñu ñëwee bis combat boobu, mbër bi da ko bal rek mu dem tëdd. Xam nga yooyu yëpp, waaw, parce que kii moo tax li muy def ñun dañ koy xam, ñun ñi nga xam ne dañoo njëkkoon nekk si làmb.
C'est pas évident ah.
Ba pare xale la.
Bi ak xaw ma am na doguma la benn sam benn daam bu ma xam, mu ne ma geste boobu ñu doon wone si combat am, def naa contre Modou Lo la bi ñu koy sànni te moom mu ñëw jël départ bi ñu affaire bi dal si kawam.
Modou Lo Balla Gaye.
Modou Lo Balla Gaye def.
Non, loolu.
Ama la, Ama la, Ama la, Ama la. Mais loolu geste boobu kooku dafa mën a lii.
Non, loolu moo ci gën a.
Moo ci gën a daw, waaw, mais Waaw.
pour sénégalais yi quoi. Ñu xam ni di ko sénégalais dëgg. Xam nga man télé lu ma ci bàyyi. Chaque jour man damay bëgg ñu nekk sénégalais quoi. Mais leneen bàyyiwuma ci man. Parce que aw ma ci dara, topp ma kër kenn, du ma yendu kër kenn. Mais moom lu mu wane ni lii mooy ak jikko jullit.
Grandeur.
Waaw, boo jàppee waroo ba. Gisoo daf ko wax léegi, nee na dafa jàpp ni dafa war a defi mu dem def. Du dëgg, parce que làmb da gunge mbër. Est-ce que xam nga dafa am ñu war a gunge mbër? Nekkul ku jóg rek da nga war a toog ci cimikaayu mbër. Mbër dafa am lu koy accompagner.
Dëgg la.
Ba nga xam ne dañuy xam te combat bi balaa ñuy ñëw lan ko daan xam. Am na ñu daan dippar ñu combat bi ci cimikaay bi. Am na ko xam ne moo daan wax ak wax ak mbër mi ci combat bi. Mbër mi bu musaan nekk ci digg géew bi mu metti, am na benn signe buñ ko daan jox ne ko taxawal wala demal, yooyu yëpp amoon na. Ba pare léegi nag dañ ko organiser, parce que bu njëkk ba combat da daan am, ñun ñii ci biir géew bi lañ daan dugg, mbër mi buy daanu sax dañ koy xajal mu daanu suñu kanam. Du noonu. Mais li mu nekk na ko continuer. Pas ay pour Modou Lo, mais jikko bi quoi. Su ko màggaalee, xëy na xale yu ñëw fekk ko fi moom. Buñ ñu fi fekkul ñun ñu jàng ci kii lan mooy ngor quoi, bañ a wor daal. Mais Gris Bordeaux kii Eumeu Sène.
Waaw.
Ñoom ñaar dafa am affaire bu garaaw bu fa nekk quoi, boo xam ne xale yi léegi dañ ci war a jàng.
Waaw.
Exemple laay joxe parce que chronique la.
Waaw.
Kii Gris Bordeaux dafa daan Eumeu Sène ci mbong. Eumeu daan ko ci bëre. Xam nga bële dañoo bëre ba sonn ba Gris di xëxët. Gris daf ko tàcc si suuf ne ko hë rek Eumeu siggi.
Waaw.
Rek mu rocc loxoy ramassé.
Mais man doon naa bëri loolu. Li mu def ni léegi aha.
Waaw.
Wallaay. Wallaay dama ko def. Li Gris def dama ko
Parce que daf ko jaay mbong.
Ah, dama ko doon bëre de. Wallaay Yàlla.
Waaw.
Waaw, dama ko doon bëre de ah.
Waaw, parce que daf ko jaay mbong daan.
Waaw.
Parce que si la daan Samba Diagne bu Waalo, moom Gris Bordeaux. Daan ci Antoine Bakhoum. Parce que ñooñu Gris booba.
Même lakk bi sax, lakk bi mu koy jël di ko tëb. Di ko
Non, xam nga kooku da ko daan ci doole sax, mais Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñëwam ci làmb dafa daj lu métti, parce que bi mu ñëwee dafa daj ak xeer yu wow koŋ mel ne moom. Mais Gris dafa nekkoon mbër ba pare nekk nandite. Léegi nag xam nga moom dafa daan Eumeu Sène ci mbong. Moo tax Eumeu am benn lecture làmb boo xam ne su la ko xasee tegal nga toog di ko liir. Non, billaahi da lay toroxal Eumeu Sène.
Il faut nga
Comprendre nga lim la, parce que dañ ko daan ci làmb lu bari moom Eumeu Sène yoo xam ne dañ ko nax. Nax yooyu nag moo dem ba daje ci bopp bi mu naan di naxu làmb. Moo tax buy wax ak mbër, léeg-léeg mu lay wax loo comprendre.
C'est que ñii niñ nandee Eumeu Sène, ñeneen ñi nandee wuñu noonu Eumeu Sène. Parce que même Papis kii Lamine bi muy bëree saa kees, da ñoo boole émission, ma bëgg ko nandal dara ci Eumeu Sène, moom nanguwuma déglu.
Ah la Lamine Golo, Lamine Golo, waaw.
si saa kees. Waaw, bis boobu nanguwuma woon déglu quoi. Parce que làmb léegi nekkatul làmb kese. Léegi nag bi ñu delloo bërewaat, Eumeu Sène dafa daan Gris Bordeaux ci bëre. Kee daan ko ci mbong. Du dëgg.
Waaw.
Léegi nag ah. Différence bi mooy fële kee daf ko nax. Parce que dañoo bëre bay xexet. Gisoo Gris Bordeaux da ko tàccu, daf ni daf ko tàccu si suuf rek, Eumeu siggi, mu rocc loxo yi, renforcer ko, dawale.
Beneen bi.
Bu mujj bi dañoo bëre ba daanu. Parce que dañoo teg ci bëre. Bëre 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 ba Eumeu Sène daan ko.